أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokk yi ñuy déglu te di ñu seetaane fii ci Akwaba TV, del si nañ ci seen fàttali bés bi. Di ñaan tabaraka wa taala, yal na Yàlla nangul ñu te fulal ñu. Ñu ngi woon ci wax ci xéwal yi ñu Yàlla defal ñun ummatu Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, defal ñu ko ci jamono bu ne, waaye rawatina ci weeru koor. Mu mel ni ñu ngi ci weeru koor ba oor nañ fukki fan yu njëkk yi, ba nekk ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf ciy digge jéggal jaamam ñi. Ñi ñuy jéggal yàlla nañ ci bokk, yaa rabbal alamin. Mu mel ni tey dañoo bëggoon a fàttaliwante ak yéen benn hadis bu am solo boo xam ne Seydina Omar ibnu Xataab radiallahu taala anhu moo ko nettali. Wa an Omar ibnu Xataab radiallahu anhu qaal an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: iza astayqaza ahadukum min nawmihi fi shahri ramadan wa taharraka fi firasi wa taqallaba min janibi ila janib, yaqulu lahu almalak: qum baraka allahu fik wa rahimaka allah. Fa iza qaama bi niyati salaati yad'u lahu firaas wa yaqulu: allahumma a'tihi firaas almarfu'a. Wa iza labisa sawba yad'u lahu sawba wa yaqulu lahu: allahumma a'tihi min hululil janna. Wa iza labisa na'layhi tad'u lahu na'lahu wa taqulaan: allahumma sabbit qadamayhi ala sirat. Wa iza tanawalu ina yad'u lahu ina wa yaqul: allahumma a'tihi min akwaabil janna. Wa iza tawada yad'u lahu al-maa'u wa yaqul: allahumma tahhirhu min az-zunub wal xataaya. Wa iza qaama ila salaati yad'u lahu al-bayt wa yaqulu: allahumma wasi' qabrahu wa nawwir hadratahu wa zid rahmatahu. Wa yanzuru allahu taala ilayhi bi rahmatihi wa yaqulu inda du'a: ya abdi, minka ad-du'a wa min ijaba wa minka as-su'alu wa minka an-nawal wa minka istighfar wa min al-ghufran, aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam naa xaw na gudd sax, waaye Seydina Omar dafa nettali bés ne Yonent bi alayhi salaatu daf leen ne bokk na ci xewal yi Yàlla defal jullit ci weeru koor, bu tëddee ci lalam ba nelaw ba yeewu, ba daal di wëlbatiku ci côté, wëlbatiku ci beneen côté bi, dafa malaaka muy taxaw ci wetam naan ko: jugal nag, baarakallah fik, yal na Yàlla barkel la, yërmande Yàlla yal na nekk ci sa kaw. Te bokk yi xam nañ ne moos ñaanuk malaayika Yàlla du ko delloo mukk. Allahu akbar. Ne bu daal di jógee nag, lan mooy yéeneem? Mooy mu jóg dem julli ji. Lal bi nag moo koy ñaanal, lal bi mu tëddoon, naan ko: yal na la Yàlla jox ci furusin marfua yi Yàlla di wax ci alquran, mooy lal yu kaw yi, yal na Yàlla jox la ci. Mbokk yi, di ci yem, bu solee yéreem, yére ba da koy ñaanal, naan ko: yal na Yàlla wodd la ci aljana. Bu solee ay dàllam, ñaari dàll yi dañ koy ñaanal, naan ko: allahumma sabbit qaddamay ala sirat. Sirat bi ñëpp di tiit, yow mii sol ma nar may jaamoo ji Yàlla, yal na Yàlla dëgëral say tànk ci siraat. Allahu akbar. Ne bu daal di jëlee satala wala lu mu mën a doon, defukaay rek boo xam ne da cee nar a jàpp, loolu daf koy ñaanal. Inaa uba ndab la da koy ñaanal, naan ko: yal na la Yàlla jox ci kaasi aljanna. Waaw, yal na la ci Yàlla jox. Mbokk yi, du ci yem, bu jàppee ba pare, ndox mi ci bopp mooy tourné di ko ñaanal, naan ko: yal na Yàlla setal la wécc ci bakkaar ak ñawteef. Mbokk yi, du ci yem, bu taxawee di julli nag, néeg bu wala Wala jàkk ja dafay tourné nag di ko ñaanal naan ko allahumma wasi qabra wa nawir xadara wa zidhu rahma. Allahu akbar. Néeg ba wala jàkk ja mooy tourné naan ko yal na Yàlla yaatal sa bàmmeel te leeral ko, yal na Yàlla dolli la yërmande foo mën a ne. Bokk yi, du ci yem, yonent bi ne Yàlla daal di ko xool nag bëtu yërmandem subhanahu wa taala, wa yansurullahu taala ilayhi bi rahma, daal di na ko ay sama jàmm bi, min ka du'a wa mina, yow ñaanal rek, yow ñaan moo la war, booy ñaan may nangu, loo ñaan ma nangu. Allahu akbar. Du ci yem, mu ne ko min ko su'aal wa mina nawaal, yow laaj nga mënee laajal, loo laaj rek ma defal la, ndab yaa ngi fi fees teb, ndax maa indakum yanfadu wa maa indallahi baax, li fii du jeex mukk te soxlu ma ci dara, lu may ku laaj rek ma jox la. Mu ne ko min kal istixfaar, yow jéggalu nga mën, waaye jéggale bakkaar man maa koy def, jéggalu rek ma baal la say bakkaar yépp. Bokk yi, hadis bi hadis bu ama am solo la, te ki ko nettali mooy Seydina Omar al Xataab radiallahu taala anhu, nga xam ne mooy ñaareelu xalifa rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, moo nekk 40eelu jullit bu dugg ci diine, te kere bi mu duggee ci diine kere la nëbbutu ci diine jeex. Mooy Alfaaruux radiallahu taala anhu moo nettali hadis bi. Hadis bi liñ ci jàngee bari na, mooy weeru koor yu jullit léppam njëriñ la, tëdd nelawam yiw la, yeewam yiw la, jaamu buñ ci def Yàlla ful ko. Kon nag bokk yi, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax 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 kem suñ kàttan. Su ko defee hadis boobu lañ leen indi woon tey, fàttali wante ak yéen. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wala hawla wala quwwata illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilah, suñu mbokk yi Akwaba TV, seen naafila bés bi tey dañoo wax ne tey ku julli 10 raka, raka bu ne nga jàng ci suratul fatiha benn yoon, isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon, teg ci qul huwallahu ahadun juróom-ñaari yoon. Ma bamtu ko, naafile tey di fukkeel guddi ak ñett, nekk na 10 raka, raka bu ne fatiha benn yoon, isa jaa nasrullahi basaar yu jeex sept fois muy juróom-ñaari yoon, nga teg ci qul huwallahu ahadun sept fois muy juróom-ñaari yoon. Wax nañ ne ku def naafile gi boo sëlmale, Seydina Ali nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ko yowmal xiyaam booy dekki yowmal xiyaam di nga bokk ci ñi ànd ak kóolute ci bépp loo xam ne nit dana ko fa tiit. Yàlla nañu ko Yàlla defal te wattu ñu, sàmm ñu bi jaay sidi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.